Loolu man yooyu ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, ndax ku dëgg Yàlla moom it li tax ñu ànd ak jëwriñ lépp maa dina ko ci moom. Am na jub, am na pas-pas, am na yéene, nangu naa góorgóorlu te fonk na la te yéene naa liggéeyal kër gi te jaar ci say loxo te sakk suñu bopp. Kon nag loolu bu amee jëwriñ bu mel noonu ñu doxe noonu, ñu topp ci ginnaaw suñu xol day sedd bu baax a baax. Waaye daal li wér ci wóor mooy li tax ñu ànd ak moom def ko jëwriñ muy ak njub, ak bëgg sëriñ bi lool nag, ak nangoo jaamu Yàlla, ak bëgg la lool nag, ak fonk la, ak yéen la liggéeyal, te bu ñu koy joxee te Yàlla tax ñu xam fi mu koy dugal. Kon nag ku Yàlla
Jërëjëf, jërëjëf.
lii nag ñu jëwriñ ñu waxee ni dañuy indi ay gileem ak nag te dafa bàyyi ay gileem ki nag duñ dajale mbooloo, waaye bu bis baa dañ koy togg lépp jox ko seen daara yi, nga xam ne ñun ñëpp dañoo yor ay daara yëpp doon añ, duñ togg añ, duñ togg reer.
Loolu moom mooy màggal.
Waaw, donc ni ñu ko defee nii lañ moom ñoom ci ñaari kilo ndawal lañ ko tàmbalee woon. Waaw, ñaari kilo ndawal lañ togg ñoom màggal ci seen daara. Kon bu ñu ñëwee bay indi gileem ci nag, bàyyi fi ay gileem ci nag, mën a indi addiya, ñun yokk nañ ci liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag noonu koy indi lu mu bari bari, buñ delloo la fa fekk mu ëpp doole fi indi. Man mii toog ci wetam su 10 heures jotee ba keroog toog sax ma yeewee ko waxtu wu nekk ay addiya dañuy indi, te ñu koy indi ay alal dañuy indaale naan dak fas ko taal ak nag jariñoo ko moo lay yemale. Te Sëñ Tuubaa rek tax ma di ko def. Jub gi nag moo tax ñuy defar ko. Man jub gi laa ko toppee, moom laa ko nawee, moom laa ko yaakaare. Wàcc gisoon nañ ñu taxaw, waaye wallaahi lancim ku jub la, ku baax la. Waaw, ku teg tànkam siraatal mustaqiim la, te boo xamante ne moo daa yàgg lool ndax du kër bii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit, mbokku taalibe, ñu ngi leen di leeral liggéey bi nga xam ne moom lañ xëyee fii ci kër Sëriñ Seexul Xaddiim. Ginnaaw bi nga xamee ne daayira bi ak njabootu kër gi yépp daje nañ ànd ak sëriñ bi ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lay def, muy bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Cheikhul Xaddiim. Sëriñ Seexul Xaddiim dajale ay addiyaam dem jébbal ko way juróom sëriñam Sëriñ Siidi Mbacké mu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké al Khalifa. Biñ demee di ko siyaar, ñu ngi ànd ak sëriñ bi ci boppam moom Sëriñ Seexul Xaddiim, ànd ak Sëriñ Mamor Kan imam di ab sëriñ daara fii ci Touba Sam, ànd ak Sëriñ Madlo di taalibe ci sëriñ bi, ak man mi di addu ngeen di teewlu. Biñ demee fekk nañ fa way juram sëriñam wasilaam Cheikh Sidi Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Ahad, ci teewaayu Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate ak Sëriñ Mahfous Mbacké mu soxna May Xadimu Rasul, fekk fa ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma. Biñ demee sëriñ bi jébbal na Sëriñ Sidi Mbacké addiyam, jébbal ko it liggéeyub taalibe yi te mu toll ci ak gileem, te ren ñu dolliwaale ci aw nag, muy addiye ju takku te yéeme lool. Sëriñ bi bég ci, ñaanal ko, ñaax ko, gërëm ko, sant ko, xamal ko ne ko liggéey bii nga nekk loolu rek mooy màggal gi, te mooy bernde yóbbu ci daara alquranul karim yi, bernde yóbbu ci kër kilifa yi nga xam ne ay way juróom lañ te moom ñoom ñoo bokk Sëriñ Touba. Sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee weeru koor wu nekk, bu ñu dëgmalee korite rek mu daal di tàmbali alquran ji di ko addiyaale Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ci loolu la nekk, fas yéene nag berndeel daara yi nag bu ñu àggee ci bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi, te mooy ajuma yamoo ak la 4 juin ji ñu dëgmal. Sëriñ bi wax ko ne ko mbir moomu day mbir la mu rëy moo xam ne du dellu gannaaw mukk. Loolu nag yaakaar naa moom lañ doon wut at yi ñu siyaare sëriñ bi yépp, mooy ñaanu xaas gu toll ne googu sëriñ bi wax, te mooy liggéey bi kanam la jëm, du dellu gannaaw. Kon nag taalibe yi tey bëgg nañ, taalibe yi seen xol sedd na ci wax ji nga xam ne seen yaakaar Cheikh Sidi Mbacké wax na ko Sëriñ Cheikhul Khadim ci teewaayu Sëriñ Mamor Kan imam, jàngalekatu alquran Touba Sam.
Loolu nag taalibe bu ne moom lay wër, te mooy ngërëm ci bàyyeekoo ci ab sëriñam. Sëriñ Mamor Kan, kaddu yi nga xam ne amal na ko fa, kaddu yu yéeme la, kaddu yu matale la, kaddu yu jotale la. Ñëwaat ci dina jafe ngir sëriñ Mamor ma ko doon def, moom ni sëriñ bi kattanal xéewale ko mu man ko, moom rek moo ci mën a jaaraat. Waaye bokk na ci daal addiye yi ju mbooloo mi indi di ko jox sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa rek a tax ñu di ko jox, te buñ ko joxee fii li koy indi, day jël indi, te bu demaatee fekk fa defaat ko ci bisub sëriñ Abdou Lahad Mbacké bi. Bis bi nag ci 2 kilo yi ndawal lañ ko tàmbale woon, waaye fi mu ne nii ci ay gëléem la ñuy yeew ak ay nag. Gàtt yi kenn du xam lim bi num toll, waaye loolu lépp tawfeexi sëriñ bi la, loolu lépp nangu gu sëriñ bi nangu liggéey bi la. Kon nag sant rek taalibe yépp ñu gën a feddaliwaat laxasaay yi, gën a góorgóorluwaat ci yokk pas-pas yi ci liggéey bi, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, noonu la ko sëriñ bi di sàkkoo ci ñoom, te mooy ñu bañ a gestu, dëgmal rek, sàkku rek, xeeñtu rek ngërëmul sëriñ Sidi Mbàkke. Te fa tabaarakallah ñu ngi am yaakaar ci ne fi mu ne am nañ ko. Kon nag mbokk yi, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a dolliwaat laxasaay yi, gën a feddaliwaat pas-pas yi ba làq ngërëm ci liggéeyu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bii nga xam ne moom la sëriñ bi soobu, mbooloo mi yëpp topp ci ginnaawam di ko def ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.